Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina seen chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, di ko sakku ci yéen. Mbokk yi, tey dañ leen a dikkal ci gént mbóot. Xam nga ni mbóot bokk na ci li ñuy tudde alxasharaat, bindeef yi nga xam ne day dund ak doomu aadama ci lu gën a bari. Mbóot nag, wala ñu koy wax gunóor, yooyu yëpp ay xeet la yoo xam ne mat na 4600 wala ñu ëpp ko ci ay façon yu wuute. Waaye nag man nga ne fanweer rek, fanweeri façon ñooy lekk ci li nit di lekk. Buñ dee mbóot nag, man nga ne ñu ngi fépp ci àdduna bi, maanaam fépp foo dem daal danga fa fekk mbóot moomu, ndax ni ko Yàlla bindee fu mën naa dund daal ci température yu wuute wuute. Moo tax ñaare foo dem rek fekk ko fa. Mbóot nag, arab sarasir la koy wax wala sarsuur. Baatub arab boobu nag du asl, maanaam du ci cosaan, mustaabara la, mustaaraba, maanaam luñ àbb la. Ñu ngi ko jëlee ci espagnol, langue espagnol, ci baat bu ñuy wax cucaracha. Cucaracha dañ jële baatub sarsar wala sarasir wala sarsuur. Mboot nag xame nañ ko ci ñaare ci lay def microbe ci lekk. Waaw, moo tax ñaare ñuy sopp ñaare lekk nga koy tëj, ndax am na xeeti mbindeef, am na xeeti xasaraat yoo xam ne bokk na ci di dund ak doomu aadama, mën nañ ci def microbe, te mbóot moomu ci la bokk. Mbóot ci la bokk. Moo tax mu doon lu mat a bàyyi xel, nga xam ne am na microbe moom mbóot bu mu àndal boo xam ne ñaare bu jaaree ci lekk wala boog mu cay mos, mën na ko caa bàyyi. Microbe yooyu nag mën naa jur ay feebar. Moo tax si ñaare ñu bare bare di ko rey xeeti reyin yu wuute, moo xam pompe la wala yu mel noonu. Ñaare mbóot sax dañuy wax ne ñaare fu mu bari ñaare mat am fa. Ñoom ñaar daanaka ñooy faral di dëkk, mbóot ak matt. Xam naa matt danañ ci dikkaat incha Allah ci beneen jamono. Mbóot nag bokk na ci li nga xam ne dañ koy seexlu, ndax ni ko Yàlla binde ak it fi muy faral di nekk, maanaam bëgg gi mu bëgg lu mel ne sobe, salte. Moo tax ñaare li ci gën a bari doomu aadama seexlu ko. Waaye nag bu dee ci diine moom nekkul loo xam ne lekk gi araam na, ndax am na xeet yoo xam ne ñoom dañ koy lekk, ay xeeti mbóot ak wala ay sax ak wala xeeti mbindeef yu mel noonu nga xam ne fii ñun daanaka dañ koy seexlu. Teewul nag nekkul lu araam ci lekk ko. Bu dee ci wàllu gént nag, xam nga ne rawxaan, maanaam rawaanu nit, ñaare lu mu seexlu wala mu ragal ko day waral ñaare bu génte lu mel noonu ci gént gi day fexe ba tàggoog moom, wala day fexe ba rey ko, wala bu ko taqee day fexe ba faxas ko. Loolu nag ni ko rawxaane yam seexlu wala ragal mooy waral lu mel noonu di faral di am. Moo xam na nga gént taq sobe, lu mel ni dem àll wala mbóot wala sax, yooyu ñaare li ci gën a bari danga koy faxas wala danga koy jéem a rey wala daal dangay jéem a tàggoog moom. Loolu nag sa rawxaane ya lim ko seexlu moo waral loolu. Moo tax ñaare nit ki bu yeewoo ci gént googu rek day am ak jaaxle daal. Waaye nag mbóot buñ tikkee ci firimi ci wàllu gént, mën naa tekki ay jafe-jafe ci ak wàll, mën naa tekki njàqare, mën naa firi, mën naa tekki ay yàq-yàq.
Mën naa firi aw nit ñu la lakkal wit. Mën naa firi it mbooloo ci ak wàll ak yeneen i mbir. Masalan bu fekkoon na ko xam ne dafa sangoo lu mel ni gàllaaj, gént di faxas ay mbóot ci yaramam ba mu set, loolu dana tekki gàllankoor buy deñ ci moom. Ku gént di rey mbóot, moo xam danga yor nii di ko pomp muy faatu, wala danga yor saw daal di leen dóor ñuy dee, wala boog danga ciy suy lu mel ni poudre ñuy faatu. Waaye nag saa yoo rayee rek ñu dikkaat, maanaam duñ jeex ci gént gi. Ñaare dina tekki mbir yu dëgër benn, bu fekkoon looy lijjanti la nga gént loolu. Dina tekki jàngoro ju naqaree faju, bu fekkoon ne dangay faju nga gént lu mel noonu wala nga sangoo gàllaaj. Bu fekkoon ne def-def la mu nekk ci yow nga bëgg koo toj nga gént lu mel noonu, loolu day tekki def-def bu dëgër bopp. Léegi yu mel noonu day faral di am ay mbir yoo xam ne mbir yu dëgër dëgër bopp la, nga xam ne ci biir gént gi li ngay jëfandikoo dañ lay xamal ne yaa ngi koy wàññi, waaye nag jógeekut ci yow. Bu fekkoon ne it aajo boo doon ñaan la nga géntit lu mel noonu, ba tey dañ lay xamal ne mbir yu des la, maanaam daal day nekk gàllankoor yoo xam ne gàllankoor yu dëgër bopp la. Bu fekkoon na ko xam ne day listixaar lu mel ne sëy, dugg ci néeg bu bari mbóot, loolu ab coono la. Ñaare bu ca duggee coono bu metti metti la ci jële ak ay njàqare. Kon mbokk yi, di leen indiloon ci gént mbóot, bu ñu ko Yàlla maye incha allah ci kàttanal borom bi bu suba ak jàmm, dana la ci mayaat yeneen tegtal yu gën a yaatu yi incha allah, ngir nga am ci ak dégg ba boo géntetee lu jege lii wala lu ko nuru nga xam sa gént. Kon ma lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi, ndax bokk na ci li koy yëkkati. Yow mi koy def nag ñu ngi lay sant bu baax, di la bàyyi xel,